Ndiaye Tine mbatat ne soob. Waaw Ndiaye, bëre bi ngay bëre boy bi, boy bi dafa mën bëre boobu. Yaakaar naa boo ko bëggee daan, foo nga bàyyi action boobu, jéem a tenter beneen action. Tapha Mbine Yalane, Pape Djily Sara. Combat boobu dafa mel ni jeex na ne doole doxul jàmm. Tapha Ndour Mbine Yalane daan na Pape Djily Sara. Waaw waaw. Bouki Beloobe daan na Bébé Diène Cakalar. Waaw waaw, Bouki Beloobe daan na Bébé Diène. Boo ko bëggee daan, foo nga changer stratégie. Waaw waaw waaw. Aca, le parrain du jour, monsieur Omar Faye, habitant à Saate Waly. Habitant à Saate Waly, moom la ñu jagleel drapeau. Ndeysaan, mooy dugg si noonu, Omar ak délégation am. Waaw, nekk ay doomu Saate Waly. Waa Saate Waly tudd, waa Saate Waly tëgg ba jagleel leen ko, ndeysaan. Monsieur Omar Faye di capitaine Eaux et Forêts, di doomu dëkk bi fii ci Saate Waly, ndeysaan. Waaw waaw, ak délégation am ñoo nekk noonu di dugg si fii ci Saate Waly. Waaw waaw. Koni Tapha. Jaasi, Jaasi war na ko ndombo. Waaw waaw, Jaasi Pël daan na ko. Jaasi Pël daan na borom jamono beele. Koni Jaasi Pël. Tas Yaakaar, Boy Saloum. Tas Yaakaar war na ko ndombo. Tas Yaakaar, Boy Saloum. Tas a ngi koy béy. Tas Yaakaar, Boy Saloum. Tas Yaakaar war na ko ndombo. Tas Yaakaar, Boy Saloum. Boy Saloum génn na ca ba set wecc, ndeysaan. Waaw waaw. Tas Yaakaar, borom xam sa cosaan, Boy Saloum Ocass. Tas fiile waat na ko. Waaw waaw, Tas Yaakaar, Boy Saloum. Boy Saloum jël na benn avertissement. Boy Saloum, Boy Saloum. Aca, Tas Yaakaar, Boy Saloum Ocass ñëwaat nañu. Boy Saloum jël na deux avertissement. Tas door na ko tànk. Waaw waaw. Génne na ko trois avertissement. Tas Yaakaar génne na Boy Saloum. Laal yoon, ndeysaan. Borom Mbour Géej. Ndeysaan, laal yoon. Sate Yaa Fatou Ndiaye Baye Fall borom kawoon ndeysaan, doomu ndey Aliou Sène. Waaw waaw, rendez-vous kawoon lay doon. La Lion borom biir Arène TV ndeysaan, moo ñëw jàppale si doomam Modou Sarr bu Général TV, moom la Lion. Waaw waaw. Waaw, la yaram ba tàng na de. Waaw waaw. Aca arbitre sifflé na combat Bouki Belawbe Ibou Diaby numéro 2 Kaolack. Waaw, Bouki Belawbe Ibou Diaby numéro 2 Kaolack. Dina ko door ko ci suuf. Daaw Ngoloj daan na Aliou Sène xayo. Waaw, daa daw buub ko, boole ñaari tànk yenu ko ba ci kaw, door ko ci suuf. Waaw waaw. Aca Ndiaye Tine, Ndiaye Tine bu Bawol, Aliou Sène Dubor. Ndiaye Tine, Aliou Sène. Ndiaye nga koy waaxu. Ndiaye sol na ko naax, mais Ndiaye booy trompeur lañu de. Braqué na ko yëg ci koom. Waaw, doole doxul jàmm. Ndiaye Tine Bawol daan na Aliou Sène champion Dubor. Waaw waaw, Ndiaye Tine daan na Aliou Sène Dubor. Beneen pare baa ngi noonu, monsieur Ndéné Ndour. Waaw, moom it di habitant fii ci Saate Waly, dëkk fii ci Saate Waly, moom Ndéné Ndour. Moom la ñu jagleel beneen drapeau bi ndeysaan. Waaw, mooy ay doomu dëkk bi. Waaw, juddoo ci dëkk bi, màggee ci dëkk bi ndeysaan, jagleel leen drapeau bi fii ci Saate Waly. Waaw, monsieur Ndéné Ndour Saate Waly ndeysaan, moom it ci parrain bés bi lañu la bokk. Aca Tas Yaakaar daan na adversaire am. Aca Jaasi Pël ak Géej bu Ngoloj. Waaw, Jaasi, Géej Ngoloj. Ibou Diaby Kaolack, Bouki Belawbe, Bouki Belawbe, Ibou Diaby. Jaasi Pël, Géej. Waaw, Jaasi yaa ngay bëre boy bu dangereux. Waaw, boy bu mën a bëre ngay bëreel Jaasi. Arbitre. Jaasi, Jaasi takk na Géej. Waxoon naa la ko de Jaasi, waxoon naa la boy bu dangereux ngay bëreel Géej. Ndeysaan Géej caw, Géej bu Ngoloj daan na Jaasi Pël. Waaw, xale bu mën a bëreel la ndeysaan moom Géej.
Domala bu seen Ndene Ndour. Bouki Belawbe. Waaw, ñaari ngemb yu xonq la ñu yor. Ibou Diabe moo ñëwoon ginnaaw. Bouki Belawbe moom lañ jàkkaarloo noonu. Aca Building Kungkung, l'enfant chéri Ngoloj. Building bu Kungkung, l'enfant chéri bu Ngoloj. Mécanicien Ngosi dafa mbin yalaan. Bouki Belawbe, Ibou Diabe. Bouki Belawbe, Ibou Diabe. Ibou Diabe, Bouki. Ibou Diabe koy nooju. Bouki tànk ba la jël, Ibou Diabe di ko nooju. Ibou Diabe, Bouki Belawbe. Bouki sa tànk ba ba tey. Ibou Diabe, Bouki. Ndeysaan, da ko bëgg a dëj. Ibou Diabe, Bouki Belawbe ñoo ngi bëre combat bu neex. Génn na ca ba set. Kon Ibou Diabe champion la. Aca Building. Building, l'enfant chéri Ngoloj. Arbitre. Building Kungkung, l'enfant chéri bu Ngoloj. Building war na ko ndombo, moo ngi koy béy. Waaw, jeex na. Building Kungkung daan na l'enfant chéri bu Ngoloj. Waaw waaw. Aca Malick Diouf, ndeysaan, monsieur le maire. Waaw, le futur maire de Khelcom Birame, ndeysaan, Malick Diouf. Borom Cakalaar a ngi noonu, monsieur Malick Diouf. Ndeysaan, ànd ak ay frère am, ay doomu ndeyam. Waaw, Malick a ngi noonu, le futur maire de la commune de Khelcom Birame, ndeysaan. Aca monsieur Malick Diouf bu Cakalaar. Waaw waaw, jaajëf sama gaay. Malick a ngi noonu ak doomu ndeyam yi. Géej Géej Thiaw daan na Ibou Diabel de. Ey Géej, boy bi ndaanaan la, jine la, ndeysaan. Géej Thiaw daan na Ibou Diabel Kaolack. Waaye Tas Yaakaar ak Ndiaye Tine ba tey ñoo nga ca. Tas Yaakaar, Ndiaye Tine, épreuve de force. Tas Yaakaar, Ndiaye Tine. Tas a koy xëcc pour door ko caxabal wala daf ko bëgg a door rikam. Waaw, arbitre atte na. Sël bu Ndaw ak Daaw. Waaw, Sël bu Ndaw daan na ko. Sël bu Ndaw daan na Daaw Ngoloj.
Ndeysaan Tas Yaakaar, Ndiaye Tine. Ñoo ngay bëre combat bu neex waay. Tas Yaakaar, Ndiaye Tine Bawol. Ndeysaan caxabal Tas. Tas Yaakaar. Tas Yaakaar daan na Ndiaye Tine. Ndeysaan caxabal la ko dóor wéeru ko. Nee na ko boo pare ñu bëre arène. Ndeysaan Tas Yaakaar daan na Ndiaye Tine. Nee na ko boo pare nga ñëw ñu bëre arène. Tas Yaakaar. Ndeysaan Tas Yaakaar daan na Ndiaye Tine. Waaw waaw.
Général a ngi noonu di yëngal ndeysaan. Jàmbaar a ngi noonu ndeysaan, borom xol bu rafet bi ndeysaan see. Ndeysaan Modou Sarr a ngi noonu ndeysaan. Ndeysaan général borom xol bu rafet ndeysaan. Yal na Yàlla fayal ñu ko ndeysaan, général kenn amu sa fay ndeysaan. Modou Sarr kenn amu sa fay ndeysaan, ndeysaan. Waaw. Waaw waaw. Waaw waaw. La ilaha illallah. Xoolal ma see ndeysaan. Xoolal ma see yow ndeysaan. Ak Modou Sarr ndeysaan. Suñu patron baa ngi noonu see ndeysaan, suñu njaatige bi. Yal na Yàlla guddal fan yi see ndeysaan, Modou Sarr. Borom xol yu rafet yaa ngi noonu ndeysaan. Ndeysaan see ngi noonu ndeysaan. Ay waay, lii rafet na ndeysaan. Waay ndeysaan, lii rafet na ndeysaan. Xoolal ma see ndeysaan.
Ndeysaan Moustapha Faye, le jeune tambour major de Ndoubor, le fils de Babou Faye Ndoubor. Ndeysaan nee na leen ndaanaan feeñ na, talent feeñ na foofu ndeysaan. Waaw waaw. Aca Sël bu Ndaw Géej. Waaw, Sël bu Ndaw zongale na ko door.
Ko ci suuf. Sélou bu Ndaw en finale. Ndeysaan, sama gaay bi noonu seen yaram tàng na de. Waaw, pare poids lourd. Ndeysaan, pare yaa ngi noonu, monsieur Omar Faye. Waaw, Tas Yaakaar, Tafa Mbine Yalane. Ndeysaan, délégation ba yàgg na. Beneen délégation la ñu jëlaat, délégation monsieur Ndéné Ndour.
Kontaan nañ ci li def, ndax Omar lu nekk itam mérite na ko ci dëkk bi. Kon Omar itam ñu ngi koy gërëm di ko sant bu baax a baax, di sant waale. Waaw, di gërëmaat waa délégation bi, di gërëm sumay famille, sumay rak, sumay mag, ñëpp vraiment. Donc maa ngi leen di gërëm, di leen sant bu baax a baax. Waaw, di gërëm suma ñaari soxna yi nga xam ne ànd nañu ñoom itam bokk ak ñoom ci délégation bi. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant bu baax a baax, ndax itam ñoom itam taxaw nañu guddi ak bëccëg. Kon vraiment su ma ñëwee ci bésu tey bi, dinaa leen remercier, di leen ñaanal gudd fan ak wér yaram, di leen
Waaw, Tas Yaakaar, Tafa Mbine Yalane.
Yal nañ barkeel, yal nañ dem ba noppal leen. Yàlla mën na ko, Yàlla ko Yàlla ci barke laa ilaaha illallah. Ñu ngi siyaaraat ñëpp, di leen gërëm, di leen sant. Ma jox sa am ci kàddu yi rek, moom mottali ko. Waaw.
Ok, merci beaucoup. Kon ñu xamal leen ne Ndéné Ndour di doomu Saate Wali.
Arbitre.
Une enveloppe de 200 000 francs.
Waaw, Tas Yaakaar a ngi koy génne. Tas Yaakaar, Tafa Mbine Yalane.
Nee na jox na woykat 5000 francs, tëggkat yi 5000 francs, jaam yi 5000.
Combat bi ragal naa mu jeexee ci par point de. Ndeysaan, Tafa Ndour, Mbine Yalane, Tas Yaakaar. Arbitre da leen owaat ci digg géew bi. Waaw, arbitre sifflé na, joxewul avertissement.
Waaw, war nga joxe avertissement de. Arbitre, foofu avertissement waroon na mën a am.
10 000, 20 000, 30 000, 40 000, 50 000, 60 000, 70 000, 80 000, 90 000, 100 000 francs, 200 000 francs. Mooy Ndéné Ndour ak la famille Ndourène. Lii la ñu indi seeni petit frère, seeni jarbaat ak seeni rak. Nee na wéykat bi jox na la 5000 francs. Tëggkat bi nee na jox na la 5000 francs. Jaamu Ndéné yi nee nañ jox nañ leen 5000 francs. Bismillah, kon waa ji mën nga jël kàddu gi sànni ci ñaari micro.
Waaw, seen deuxième 5 minutes ba jeex na. Kon jox na victoire Tas Yaakaar. Tas Yaakaar génn na Tafa Ndour ngir yàlla. Waaw, aca décourage champion, lambu noonu la ndeysaan. Waaw, préparation finale ndeysaan diggante Tas Yaakaar ak Sël bu Ndaw. Waaw, ñoo war a laale final lambu Saate Waly Production, lendemain Korité 2025 ndeysaan. Waaw, aca arbitre sifflé na final ba de. Waaw, Sël bu Ndaw, Tas Yaakaar. Ndeysaan, final lambu Saate Waly Production, lendemain Korité 2025, nous sommes le 1er avril 2025. Waaw, diggante Tas Yaakaar, Xam Sa Cosaan, Sël bu Ndaw, borom Thiès, borom xabaat ndeysaan. Waaw, final baa ngi noonu, Tas Yaakaar, Sël bu Ndaw ndeysaan. Tas Yaakaar moo ñëwoon ginnaaw, Sël bu Ndaw moo yor ngembulu rouge bi. Waaw, final Tas Yaakaar, Sël bu Ndaw ndeysaan. Tas Yaakaar daan demi-finale Tafa Ndour mbir yàllaan, moom la génn par point. Sël bu Ndaw daan Géej Caw Ngoloj demi-finale. 28 litres la ñu woon fii ci Saate Waly, dëkk Modou Sarr bu Général TV, di bëgg sunu frère Modou Sarr bu Général TV ndeysaan. Ñoom ñoo fi woote woon. Sunu grand Assane Ndiaye, ñoo ngi lay bëgg di la ziar. Waaye sunu grand Sadaga Ndour Saate Waly, nuyu nañ la di la ziar ndeysaan. Aliou Ndiaye Seri Adama Kawa, yow it ñoo ngi lay bëgg di la ziar. Assane Diabou duñ leen fàtte ndeysaan. Khadim Ndiaye Ngel Jon, Mody Sarr, waaw, staff yëpp, grand Waly Diouf ndeysaan, Diène Sarr, waaw, mboolem membre yi nekk Saate Waly Production, buñ limee dañuy juum, mais bëgg na ñëpp, di bëgg waa village bu baax a baax a baax. Vraiment gis nañ seen taxawaay ci bés bi, kontaan nañ ci lool. Waaw, nit amul lu dul mbokkam, fi ngeen ko jàpp foofu la, mbooloo mooy doole. Parrain yi ndeysaan, ñoo ngi leen di remercier. Monsieur Omar Faye, capitaine Eaux et Forêts, ñoo ngi koy remercier. Monsieur Ndéné Ndour aussi ñoo ngi koy remercier. Aca Tas Yaakaar, Sël bu Ndaw. Tasang sa wet ga, tasang koy tegal 16, Sël ngay bañ. Tas Yaakaar, Sël bu Ndaw ndeysaan. Ñoxor Elias Diène moo doon yëngal noonu. Waaw, Ñoxor Alias Diène, Tas Yaakaar koy tegal 16. Tas Yaakaar, Sël bu Ndaw. Tas Yaakaar daan na Sël bu Ndaw. Tas Yaakaar jël na lambu ji ci kaw Sël bu Ndaw.
TV non give me that, give me goal, na camera man. General TV non give me that, give me goal, na camera man.